Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Aliou, nga xam ne mooy borom dëkk bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér. Di nuyu tamit sëñ Moustapha, moom itam di ko ñaanal bu baax, di ko siyaare, di nuyu waa dëkk bi yëpp tamit, di leen baal wax te di leen baal. Di nuyu sëñ Babacar imaam, di ko sant bu baax moom itam ci taxawaay, di ko ziyaara, di ko ñaanal Yàlla. Di la xamal rek ne sëñ Cheikh moom moo ñu la tànnal, tànnal gi mu ñu la tànnal nag, loolu ñun moom dañ ciy bég rek, di ci kontaan, di la téye ak suñu fukki loxo, ndax liggéey bi rafet na te wax dëgg Yàlla taxawaay bi mate na ko. Ñu lay sant bu baax a baax, di la wax rek liñ la daan wax, muy dëkk bi dëkku càkkutéef la, ndax fii di ñu bari Yàlla dogal na amee nañ fi ngërëmal Yàlla. Kon nag ñoo ngi lay ñaanal ngërëmal Yàlla loolu yi Yàlla defal la ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Cheikh Moustapha it mi sañ ci dëkk bi dafa waxoon ne ñemewuma bor, dama am pay. Kon moom rek lañ lay booleel, Yàlla na Yàlla fay. Di wëlbatiku rek nag di sant waa dëkk bi te di ñaan ñëpp ñu jégal ma. Waaw, topp ma leen dara, may jégal naa ñëpp. Di leen xamal rek ne ñun moom kër sëñ Aliou doom lañ fi, ndax loolu Yàlla moo ko def, faat na taalibe it lañ fi, ndax loolu sëñ Aliou moo ñu ko def, ndax dañoo jàngaloo ji woon ba jamono mu wooñu nañu na ngeen bàyyi njàng mi te ñëw toog fii ci Daaru Nahim, nekk fii ci dongo yi, nekkal maag dongo yi. Ba loolu moo waraloon ma faboon laxasaay takk ko ci sama ndigg, te loolu ñu ne woon ci daara yi yëpp mat nañ ci seere. Loolu moo tax na waa njaboot sëñ Aliou yëpp rek ñun suñuy sëriñ lañu. Moo waral keroo barki démb bi kaamil bi ñu di ko eggale fii ci jumaa ji. Sëñ Ibra mi keroo dafa yónnee ndaw ne naa ñëw ñaanal mbooloo mi. Ma xamal ko ne ko nag, ma wax ndaw li ne ko boo demee nee ko doy na ma, na ñaanal mbooloo mi te yewi leen, ndax sëñ Cheikh moo ko fi teg, jox ko dëkk bi, te ñun liñ leen waxoon rek, ñun suñu kilifa lépp lu mu doxal ca loolu la ñuy tënku. Moo tax sëñ bi lu mu wax loolu la ñuy wax, lu mu waxut tamit ñun waxuñu loola. Te sëñ Ibra it wax dëgg Yàlla loolu daf ko mate, ndax ñun ñëpp Di njaboot Sëñ Aliou, ñun ñëpp benn lañu, rawatina ñun ñii ne nga xam ne ñun ñoo féete woon Daaru Nahim, nga xam ne Sëñ Aliou moo ñu boole woon, ñu daa bokk lenn ndab lu ñuy xewloo, di bokk ay néeg yi ñuy fanaan. Loola nag, ala kulli haal, ñun duñ ko fàtte mukk, dañ koy jàpp lu jamono soppi soppi it. Loolu moom dafa des ci ñun te lu ñuy sàmm la. Kon loolu moom na ko ñëpp xam, na ñëpp xam ne daal njaboot gi genn lañu, waaye rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñoo féete Daaru Nahim. Li ci am solo rek mooy nag sëñ Babacar wax na lépp ci xutba bi, ci muy wàllu soññe yi ak fàttalente yeeg yëpp ak laabirente yi, lépp sëñ Babacar wax na ko ci xutba bi. Li ci des rek mooy yal na Yàlla defal dégg ak topp, te ñu ànd góorgóorlu, laxasaayu, gën a fonk Daaru Nahim, gën a fonk, gën a jàpp suñu kilifa yi, sax ci lu baax, ci nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Allahu akbar.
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 Allahu akbar. Min az-zulm. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla nañu suñu Borom jéggal, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bii, di leen tatagalit ci biir bis bu tedd bii, di leen ci jéggal lépp loo xam ne gongi koo ne ci ñun jëm ci yéen, te muy àq ak kooñaange ak lu ko nuru. Xëy na njuumte sabab ko wala leneen sabab ko, ñu ngi koy jéggalu mbokki jullit ñëpp. Lépp lu bàyyi ko ci mbokkam jullit jëm si ñun, ñu ngi koy jéggal ñëpp, luñ xam ak luñ umpale. Yàlla nañu Yàlla maasi jéggal ñun ñëpp. Ñu di leen fàttali nag xutba bii nga xam ne moom lañ jàng léegi, te daanaka danañu xaw a doy wax, te lépp di ndiggaane moom Serigne Touba. Waxtu wi saa yu dikkee ñu dellusiwaat xutba bi nga xam ne Serigne Touba moo ko defoon, te dana amal njëriñ bépp jullit, waaye dana amal njëriñ bépp murit rawatina. Serigne Touba dafa wax ne ginnaaw bi mu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mbokki jullit, na ngeen xam ne bis bii muy bis bu Korite gi ak texe la, bis bu neex la, bis bu teey la, bis bu mën a amee aw yiw la ci ñeel képp ku gëm ak képp ku jël boppam jébbal ko boroomam ak képp kuy rafetal ay jëfam jëmee ci boroomam. Na ngeen sant suñu borom bu baax mi nga xam ne ku màgg la te ku kawe la, yemut ak dara te kenn yemut ak moom. Nee na na ngeen ko sant ci bis bi ngir mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa dajaa bokk bis bii ak képp koo xam ne mi ngi xeeñtu am mbooram, ndax yonent bi mbégum suñu borom la, moom it Yàlla mbégam la. Mu ne maa ngi leen di dénk ci bis bi ak ginnaaw bis bi ngeen taxoog liñ leen tànnal ci ay jikko yu baax, ci ay pas-pas diine yu wóor, ci ay wax yu yiw te jub te jot te mat te Yàlla gërëm ko, ak ay jëf ak ay jëflante yoo xam ne suñu borom moo ko santaane. Lu ngeen ciy def na leen ko Yàlla rek tax a def, ragal ak bëgg bu mu leen yóbbu ci jëf jëf. Nee na maa ngi leen di wattandikuloo ci bis bi ak ginnaaw bis bi lépp loo xam ne tànn luñu leen ko ci ay xeeti jaamu Yàlla, ci ay xeeti aada, bu leen ci dara tax a dugg, ak lu àddina neex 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 ak lu mën a doon. Nee na li leen Yàlla tànnal ba yow ngeen jàpp ca te xam ne mooy njariñal biir di njariñal biti, ku ca sax doo ko rëccu. Tuubaa tex mu ne texe ñeel na képp koo xam ne Guddeem ak bëccëgam, subaak ak ngoonam, tukkeem ak ñàkk tukkeem, wéram ak tawatam, du ko xañ mukk boroomam, du geesu jëm ci lu dul boroomam. Lépp lu muy def ma nga yee seentu ngërëmal boroomam. Mu dëppoog li mu waxoon ci benn téeram ne ab murit fu mu mën a wëndeelu ci àddina ak fu mu mën a nekk, ngërëmal Yàlla dong ko war a ba, te loolu rek moo ko ci war a yitteel. Nee na ngeen taxoog li nga xam ne moom la fi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Kon bépp xalaat ak bépp digle bu jub buy xàjjale diggante jullit bi ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa nee na maa ngi leen koy wattandikuloo ak ku leen ko mën a wax ak ci wax bu mu ko mën a jaarale. Nee na képp koo xam ne fexe nga ba teqalikoog li la Yàlla tànnal, teqalikoog li la Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral te jàngal la ko, nga tënku ci leneen lu dul loolu, nee na musiba ak toskare ak alkane yépp ñeel na la àddina ak alaaxira. Yàlla na ci Yàlla musal. Te bu ëllëgee dina tas, dina dëkkaale ak naqar ak metit ak tiis ak njàqare yoo xam ne du dog. Nee na suñu Borom nee na: wa ma ataakum rasul fa xuduhu, lépp lu leen Yonent bi indil, jàpp leen ca te téye ca te mooy ca bu dëgër a dëgër dëgër, bu leen ca dara jëlee. Loolu dëppoog loolu li xew ci jamono, ay nit di woote ne ñoom ci Alxuraan rek la ñuy tënk seenu déggin ak seenu gisin, waaye nag ñu tënk ko ca ña leen yilif, jël lépp lu Yonente bi jàngale woon sànni ko fële, te naan Yonente bi wa ma ala rasul illa al balaax. Mu sori loolu nañ ko waroon a déggee, ñu déggee ko nañ ko bëgg a déggee, di ko jëfandikoo nañ ko bëgg a jëfandikoo. Loolu la Sëñ Tuubaa di wattandikuloo, te xam ne kenn mënta am ci Yàlla dara ba noppi xàjjale ko juyoog Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne faman yaamal misqaala darratin xayran yara, jëf ju baax lu mu tuut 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 dana amal njariñ àddina, amal la njariñ alaxira. Li mat a daw daal mooy safaan ba. Texe ñeel na képp koo xam ne ngoy na te jàpp wóor ci li fi Yonente bi indi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm. Képp koo xam ne nag nee na tënku ko ca, sa yitte day gën a kawe rek, te yitte ju kawe jooju ci Yàlla rek la jëm, lu gërëm loo Yàlla rek ci la jëm. Yàlla dana la musal ci nax-naxi àddina, musal la ci ak loraange àddina ak alaxira. Waaye toskare ñeel na képp koo xam ne du mooyu na njàngale moomu, xool la ko neex mu tënku ca. Sëriñ Tuubaa nee na yéen mbokki jullit yépp, maa ngi leen di dénk ngir jëmmi Yàlla suñu Borom dong tax ma di leen dénk. Te nee na suñu Borom moo dox sama diggante ak ñi ma bañ, te amul benn sabab, dañ maa bañ rek ngir Yàlla nattoo ne la ñu war maa bañ, bañ ma. Nee na man it ma nangu bañ giñ ma bañ, waaye dëkkmal suñu Borom, te xam naa ne bañ giñ ma bañ du ma yàqal dara ci àddina. Te nee na ba ma muñee bañ giñ ma bañ bay wax ci sama der lu ñaaw, suñu Borom dafa dox sama diggante ak ñoom, yëkkati ma te dootuma wàcc ko ci suuf. Darajati taalu wa laysa tanxafid wa man taxa min al wara xafdi xufit. Sama mbir day jëm ca kanam te dootul wàcc, waaye képp ku ma bëgg a suufeel, ba nga ko nammee, Yàlla suñu Borom dana la suufeel ndërmel te dootul jóg ba mu xanaa dellu ginnaaw. Yàlla ñu Yàlla musal. Nee na kooku nag moo tax ma di leen dénk, Yàlla miy dox sama diggante ak ñi ma bañ ak ñi may noonu, nee na moo tax ma di leen dénk. Li ma leen di dénk mooy bu leen teqalikoo mukk ak liñ leen tànnal, te dara jiituwu ca waxe sunu Borom ak njàngaleem Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na maa ngi leen ñaan, maa ngi leen koy dénk ci bépp kàddu buy ñeewantu bu jëm ci ab jullit, am ku koy dénk te ku koy dénk ëmbal ko bépp xeeti yërmaande. Bu leen teqalikoog moom mukk. Nee na bu ngeen teqalikoog moom, njàqare ak tiis ak metti xol ak mbugal mu sax dàkk rek lees cay dajeel. Maa ngi leen di tari lépp loo xam ne leeru leen, lépp lu leen leerul bu leen ci dugg, lépp lu leen leerul bu leen ko wax, lépp lu leen leerul bu leen ko jëflante kenn. Ba leen bam leer leen, ngeen doog a jug, ngeen doog a wax, ngeen doog a jëflante. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Loolu mooy waxe suñu Borom jëm wax ne ku la mën a indil ab xibaar, gëstu ko ba mu leer, loo cay wax nga doog a wax, loo cay def nga doog a def. Ndax asgor sa làmmiñ wii ak sa daraja ji la Yàlla defal ak sa tur yi ak fi la Yàlla boole, wax loo wërta wax ak dox ci loo wërta dox dana la ko xañ ba ilaa yawmi diin. Yàlla na ci Yàlla musal. Nee na bu ngeen defee jàpp ci li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam santaane, tey ci lépp lu leen leerul, ngërëmal Yàlla rek ngeen cey jële, payug suñu Borom rek ngeen cey jële. Nee na it teraanga lu mu bari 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 ci nit, bu teraanga nar a dox seen diggante ak seen Borom, nar a dox seen cëslaayal mbaax, gore leen seen diggante ak seen Borom ba teraanga du dox seen diggante ak seen Borom. Ndax li leen Yàlla defal, teraanga mënu koo jënd, te fa ko Yàlla doon defee teraanga yëg fa muy alali àddina. Kon bu leen sàkku tedd ngay kenn tem bëgg leen a génnee ci cëslaayal ak njub ak mbaax, bu leen ko dara jaral. Ndax bu ngeen taaroo ci kanamu malaayika yi, taaru kan ci kanamu nit ñu baax, dafa fekk rek tedd nga ji ngeen baaxoo, ji ngeen gënee àddina, ñëw ci àddina mu des ak yéen. Bu leen ca dara génne. Bu leen sàkku tedd nga it ci ku dul Yàlla suñu Borom, ndax mooy tax kenn du la ñaag, Kenn du xott sa xorma di jàll, kenn du bëgg ci yow dara te loola di lu ñaaw mbaa mu di suufee, suñu borom du ko bàyyi muy jàll. Nee na képp koo xam ne wan nga ginnaaw suñu borom, dëgmal ay mooy ak lu Yàlla tere, teg ko ci sa bakkan te di ko wutal ay lay, nee na nga xam ne nar ngaa daje koo xam ne man laa def lépp te doo man ci moom dara, te bu ko tàmbaleeg yow, fa mu jëm, fa muy àgg, moom rek moo ko xam. Waaye lépp di xeetu métit, nee na mu nga ca biir duma yooyu. Képp ku jàpp boppam nag, ku gis boppam, nee na mu balaak sa bopp. Ku topp bakkanam, mu balaak sa bakkan. Ku topp bànneexam it, mu balaak sa bànneex. Képp ku dëgmal Yàlla tabaraka wa taala, ànd ak kilifa gu mat kilifa, di déglu ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, comme nii ñu def tey, di ci ndokkeel jullit ñépp, ndax tënku ci ndigal ak tënku ci ak kilifteef gu leer moo ñu may lii ñu maase dañu tey waree ci bis bii ñu wari tey. Ñu bari ñu ngay rëccu. La leen tax a rëccu mooy dañoo def lu leen leeru, ndax dem nañ ba gëstu ci ay gëstu yu wóor, xam ne am na ci loo xam ne naka te leeru, te ci ab jumtukaay rek la tënku, te jumte ba buñ ko nangoo, buñ ko nanguwul, jumtukaay boobu moo ko sabab. Te nit dara gënu ko wóor ci ni ko Yàlla bindee ak i bëtam. Suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata salasin. Bu ngeen ko gisee, woor leen. Su ngeen ko gisul, na mat. Su ngeen ko gisee moom weer wi, wori leen. Su ngeen ko gisul, na mat. Loolu mooy ndigal li. Te jullit bu ne, nit ku ne, suñu borom man loo na la loolu. Ñun nag Yàlla dimbali nañu ba lii Sëñ Tuubaa di santaane, muy am wasila, am kilifa, te mooy lépp lu loo xam ne mën nga jaa jaaree am ngërëmal suñu borom ci lu mën a doon. Su boobaa loolu Yàlla dimbali nañu ci tey, Yàlla nañu ci suñu borom gën a dëgëral. Nee na yéen nit ñi, suñu borom nee na dee leen ko jaamu, jaamu leen Yàlla te ngeen ragal Yàlla, jaamu leen Yàlla te ngeen ragal Yàlla. Yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom. Lépp lu mën a dox sa diggante ak jaamu Yàlla, bis dana ñëw nga rëccu ko, rëccu gu métti àddina ak alaaxira. Wattandikul Yàlla foo mën a nekk, barab yi yu nëbb yi ak pas-pas yu lënt yi ak pexe yu ñaaw yi ñuy nas ci biir kër yi. Wattandikul suñu borom rek, boobu ca def dara, boo ci mënee bañ a bokk, nga bañ caa bokk. Ittaqillaha, ittaqillaha haysu kunta. Képp ku gëm ne Yàlla da nga dajeeg moom, gëm ne bis penc da nga ca teew, nee na lépp lu baax jéem koo wax, amal yéene ci wax ko, waaye lépp loo xam ne doonatul wax ju baax, téye ca saw làmmiñ. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma xibaar ne képp koo xam ne tuub nga ci aw xeetam, dellu ginnaaw balaa ngaa faatu, moom moo lay tinu ëllëg ci suñu borom. Xamal Yàlla ne ko kii sa jaam dellu na ginnaaw, néew kàttan nag moo ko taxoon a def lam def, waaye maa ngi lay ñaan nga jégal ko. Nee na yonente bi moo lay tinu sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ñaan suñu borom ne ko gindi gii nga ñu gindi, bëggloo gi nga ñu bëggloo yoonu siraatal mustaqim te teg ñu ca,
Yàlla nañ ci faatu. Ndax mbokk jullit yi,
mujj gu rafet mooy lépp doomu aadama, mooy lu baax nga tàmbali ko ba noppi yeggale ko, lu baax nga tàmbali ko ba noppi yeggale ko. Daa di wax ne: rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Suñu borom, Yàlla nga ñu faral lépp lu ñu ñaawle te nga jéggal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu. Bàmmeel yaa ngi ci suñ kanam te faaw danañ ci yegg, te kenn ci ñun du dëpp te yeggoo ca. Ak xel moo mën a am, ak kattan boo mën a am, ak pexe yoo mën a am. Ñu bari wan nañu ginnaaw ci suñu mbokk ci at yi, ci jamono ju yàggu dara. Ñenn ñi gisatuñ leen te ñoo nga foofee, te ñun balaa ñoo jug ñoom fañ tëdd daan leen fa fekk. Du tiital kenn, waaye lu Yàlla bindoon nit la, faaw dana am. Te ci biir bàmmeel bi nga xam ne moom la ñuy gas dugal la ci biir, yow cundum dañ fa wéet lool. Bàyyi woon nag nga teel a wéttali ko ak njub ak mbaax.
Balaa muy gën a métti, te faaw da nga ca jaare. Sa kër gii da nga koy wan ginnaaw, sa soxna yii benn ñu wan la ginnaaw mbaa nga wan leen ginnaaw, sa njaboot gi it noonu. Ci loo mën a nekk, programme boo mën a teg, faaw bis boobu dana ñëw. Nee na maa ngi ñaanal ñi nga xam ne nag ñoo ñu jiitu te ñun ñu war a topp ci seen ginnaaw. Yàlla boo def ci suñu xol ak bañante ak teqalikoo ak fañante ak jël ay wax yu ñaaw di ko tegante. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Loolu la tëjee xutba bu njëkk bi. Xutba bu ñaareel bi dafa wax ne ñu ngi sant Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo jël bisub korite def ko bisub yaatalante, ibbi sa xol, yaatal sa kër, yaatal sa njaboot, yaatal say dëkkandoo, belli xar kanam. Bashashatu wajhil mar'i xayru min alqira, fa kayfa bi man yaati bihi wa huwa daaxiku. Bis la boo xam ne jullit ñi ak lu leen mën a teqale ak lu mën a dox seen diggante, war nañoo bësanteeg seeni xol, bësanteeg seeni xel ngir wut ngërëmal Yàlla ci bis boobu, ci ibbilante, ci yaatalante, ci jéem a fàtte fàttelu Bari te képp koo xam ne nag njuumte la dugaloon ci mbir ba nga defoon ci loo ci war a def, nga fexe ba ginnaaw bi nga jéggalu, ginnaaw bi ab déggoo amee, nga fexe ba lu mel noonu nga bañ caa jaarati mukk, ndax day indi rek dooleel seytaane ci xoli jullit ñi. Waaye jullit ñi luñ gën a teqalikoo, gën a wanante ginnaaw, musiba di gën a am. Moo tax sunu Borom ne: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Sëñ Tuubaa nee na: maa ngi ñaan jàmm ak xéewal mu dal ci kaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moo ñu génnee ci lëndëmug réer, moo ñu génnee ci lëndëmug bokkaale, moo ñu génnee ci lëndëmug naafeq, mooy di wax loo gëmut ak di def loo xam ne nii bokkut ak la ngay wax. Wax fee lii, jëf fii laa, mu doon lu wuute. Mën a rey kii ba noppi toog mel na doo ca dara, fekk na lépp yow. Nee na xëy na jëflante yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ci génnee ñun jullit ñi. Kon ku mu des ci yow ku ne sa jullit moomatul, Yàlla ci Yàlla musal. Sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi zawil wifaq. Nee na maa ngi koy ñaanal jàmm ak képp ku ko topp. Ginnaaw loolu it, nee na bis bi na ngeen xam ne bis bu Yàlla màggal mbiram la. Am nañ ci luñ bokkut ak kenn ñun jullit ñi. Kon nag sant rek moo ñu war. Lépp lu la dikkal te sa kattan yëggul ci may la ko, soo xëyee xëy am ko, na nga ko gunge ak cant ba mat. Fahmadullaha tabaraka wa taala ala ma jaar fihi. Nee na képp ku ci sant Yàlla, di nga ci am lu kawe sa njort, di nga ci am li nga doon bëgg lépp, te suñu Borom dana la boole ci ñoñom. Sant gi nag mooy koor gi ñu bari ñoo ko dooroon ak ñun, am na ñu ko mottaliwut. Ñii ak wéradee moo dox seen diggante ak moom, ñii ay jafe-jafe àddina moo dox seen diggante ak moom, ñenn ñi dañoo faatu dem wuyu ji suñu Borom. Te it ñun ak ñoom ñoo yem képp, ndax lu mën a nekk ci yow rek mën naa nekk ci ñoom. Kon nee na ñu sant suñu Borom ci mottali gii ñu mottali weer, te lu baax li nga xam ne moom lañ ci daan def bu mu dog, nañ ko wéyale te def ci suñu kéemtalaay kàttan, ci yaatalante, ci dimbalante, ci ay jaamu Yàlla ak lu ko nuru lépp. Nee na ngeen tuub te dellu ci suñu Borom. Tuub mooy wane ne lii nga def da ngaa juum, nga jéggalu suñu Borom ci mboolem xeeti mooy yi. Bàkkaar yi nag buñ ko tuddee duñ fi jóg, te waxtu wi xat na, te naaj wi tàng na, te soxla yi bari na. Waaye li ci gën a siiw te gën cee fés, mënees na cee tudd jël loo moomut, mënees na cee tudd bàkkaarum njaaloo, mënees na cee tudd jëfandikoo sàngara, mënees na cee tudd yàq deru nit, mënees na cee tudd rey nit, mënees na cee tudd yu baree baree bari yoo xam ne nee na ak mooy Yàlla. Waaye lépp lu ci waaye mas a def, na ko tuub te Yàlla tax ci bis bii. Nee na bu ngeen ko defee te muy dëgg ci yéen de, suñu Borom dana leen jéggal, ndax Yàlla mënoo tilima tilim tilim ba yorul ndox moom la mën a laabalee. Te suñu Borom loo dem dem dem, boo dikkaatee mu fat la, xajoo la, yaatal la, boole la ci boppam. Bu ngeen tuubee nag dellu ci suñu Borom, nee na bépp bew, bépp aji bew, képp ku bew te mbew te rek yóbbu ko muy jëf lu mu warta jëf mbaa mu koy wax, na leen wóor na suñu Borom dana dox seen diggante moom. Yàlla dana leen ko yaral ci lu ngeen yëgul ci benn jamono. Jublu leen seen Borom. Nee na ngeen taxoog Alquranul Karim, na ngeen taxoog njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñu baax ñi fi jaaroon, tënk yéen tënkoon ci wàllu diine te di ci gàggante nit ñi, bu leen ko xeeb, bu leen ko doyadal, da ngeen ko jàpp. Te képp ku bëgg a dox seen diggante ak njàngale moomu, Sëñ Tuubaa ne na ngeen ko daw ni ngeen di dawee gaynde. Bi Malikin zil mazaya Shafii Abi Xanifatin Ahmad Mahmudi Allahu. Sëñ Tuubaa du ànd ak ku yaafus mukk, du ànd ak ku doyadi, du ànd ak ku manqué, du ànd ak ku ñàkk solo, du ànd ak ku jëmul aljanna. Lépp Sëñ Tuubaa ak mat la, lépp Sëñ Tuubaa ak ragal Yàlla la, lépp Sëñ Tuubaa ak xol bu yaatu la, lépp Sëñ Tuubaa ak njub la. Moo tax lu ci waay di def wala lu ci waay di ànd ak moom, doo ko rëccu àddina, doo ko rëccu àllaaxira. Xasida gi it moo ko defoon ci bisub Korite, joxoon ko mboolem ñu woor. Faaza allazina xaafadu ala siyam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyam. Nee na li gën a jafe ci àddina mooy li nga doon ut nga am lépp te dootoo ko ñàkk, te képp ku woor weeru koor ba mu jeex, suñ Borom defal na la ko. Yarawna afdal al futuri fi l qubur wa fi l qiyamati min al mughni al kabir. Ci weeru koor rek nga mën a jëlee la nga ca amee ci lu baax, nga téye ko mu di la gunge ba ci sa biir bàmmeel. Sëñ Tuubaa nee na woor leen mooy Yàlla yépp te ngeen fas yéene dogee ci biir bàmmeel yi. Shahida xaaliqul wara lissaimin fi ramadan bi ridaahu alqaimin. Mboolem ñu doon woor weer di taxawee guddi yi, suñu Sëriñ Tuubaa nee na suñu Borom gërëm na leen, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul. Te nar nañoo fekk ay may yu duun yu yaatu yu bari yoo xam ne ca Yàlla rek nga ko mën a fekk, ndax du jeex. Hibaatuhum inda al ilahi waafira naalul muna fi darajati al axira. Képp ku woor weeru taxaw guddi yi te Yàlla rek tax, Sëriñ Tuubaa nee na suñu Borom dox na sa diggante ak sawara te dana la musal ci sawara ba nga yëg ko. Ndéem la nga jëfoon ci Ramadan, ci weeru koor, ci ay mbir yu baax, génnoo ci delloo ginnaaw, ndax dellu ginnaaw day yàq ay jëf. Rudda li gayrihim adabu naari bi gayri dirhamin wala dinaari. Neen nag sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim.
Lu mu mën a doon, bu leen ko sikk sàkk ci jëf ji ngeen jëf ci lu baax. Bu leen sikk sàkk mukk ne li ngeen doon def ci lu baax, suñu borom gis na ko te dana ko nangu. Yàlla jommante naag di woor wala ngay sonn ba noppi mu wëlbati ko muy jëflante ak yow leneen. Yàlla na Yàlla suñu borom yàggal fi lool suñu kilifa yi diine yi te dimbali leen te wëral leen ba li nga xam ne moom lañ bëgg ci ak mbaax ci nit ñi, bëgg ko ci seen bopp lépp, Yàlla na ko suñu borom sottal. Di nuyu sëñ Muntaxa it, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool. Tey fàttali sama bopp, di fàttali murit yëpp ak jullit ñëpp fu ñu mën a nekk, te xam ne nit ku baax bu la ko Yàlla jagleelee, soo xoolee ba la la waroon ci moom defoo ko, bis dana ñëw nga jooy ko jooy métti, te jooy yooyu dootul jooy yi fer. Te man ñu bari seenu ñàkk teggin ak seenu xamadi ak seenu ñàkk yitte mën na leen yóbbu ci loolu. Képp koo xam ne Yàlla jagleel na la ak kilifa ak ci gox bu mu mën a doon, noo jëflante ak moom rek na la wóor ne ku baax koo mën a dajal ci àddina noonu rek ngay jëflante ak moom. Ku la Yàlla jagleel, jàpp ca te rafetal te def ci sa kéemtalaay kattan, te ngay muslu ci seytaan te di ko móolu foo mën a nekk. Teqali ko bu mën a doon ak bañante bu mën a doon ak xeebaate bu mën a doon, seytaane am na ci wàll. Kon loolu ñu ngi koy fàttali mbokki jullit ñëpp, di ko fàttali mbokki taalibe bi, di ñaanal kilifa yi dëkk bi suñu borom yàggal leen fi te dimbali leen te aar leen te sàmm leen ba li seen waajur wu tedd wa sëñ Aliou Mbacke nekkoon doon ko bëgg, doon ci am yéene lépp, suñu borom mottalee ko ci seen loxo ak ay sëtam, te loolu Yàlla moom dog. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.